Par rapport, moo tax de nee naa ko Abdou Nguer, par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu gis ku ci nekk député yi di ko porter pour peut-être atteindre le président Macky Sall bi fi nekkoon.
Xanaa ma njëkkee rek ci alerte bi nga xam ni société civile ñu ngi koy alerte ndoo ñoom ñëpp. Kenn ku ci nekk di moytuloo nguur gi fi nekk ñu def règlement des comptes. Dama waxoon fii bu yàggul ma ne Diomaye dama ko yërëm. Président Diomaye.
Yaa ko doon défendre sax.
Waaw, ba tey moo tax ma yërëm ko, man kay maay avocat dama ko yërëm. Ku bëgg la, ku bëgg nit ñi bennoo la, ku bëgg a defar la. Boo xoolee rek bi Badji Camara génnee àdduna keroog mu dem fa, dégg nga discours bi. Mais Ousmane Sonko mi mu àndal moo pare rek moom pour règlement des comptes. Moo demoon Guédiawaye na 2024 dañuy yóbbu Lat Diop kaso, 2024 ñu jot ci nguur gi yóbbu Lat Diop kaso. Moo demoon Fouta na dañuy tëj Farba, tëj nañu Farba. Xoolal ni ñu jàppee Abdou Nguer. D'abord bu ma nee Diomaye dama ko yërëm nag mooy ëllëg lu mën a xew. Ëllëg lu mën a xew, président de la république tey Macky Sall a ngi nii, li am lépp dañ naan Macky Sall. Pourtant moom dong yorul woon nguur gi de, waaye fàtte nañ mbooleem ku ko séqaloon. Macky Sall daawul wàcc sur le terrain, xanaa xale yi doon marche du Macky Sall lañ doon jàkkaar lool de, police lañ doon jàkkaar ak gendarmerie, waaye lépp dañ naan Macky Sall. Diomaye mi it ëllëg lépp dañ naan Diomaye.
Parce que moo yore nguur.
Akaay moo tax ma ne dama ko yërëm. Moom mi yore nguur, il faut mu dellusiwaat ci aaya boobu Yàlla naan ko xulillahuma malikal mulki tuti mulki man tasa wa tanzi'ul mulki mi man tasa wa tanzi'u mi man tasa. Yàlla dane ko bés bu may joxe nguur, nee na damay xool ki ma neex, waxtu wa ma neex, nam ma neexee, na ma ko bëggee, du ma ko tàggu, du ma tàggu ña nga xam ne ñoom laay jal ci kawam pour ñu votel ko mu jël nguur, damay bif nguur ca ka ko yor jox ko. Waaye nee na, waaye Yàlla it nee na.
Parce que moom vidéo boobu mu lay wax Ousmane. Dañ lay aar di la kii ba 2024.
Yaay yaay suñu président.
jël réew mi teg ko sa Ndeke boobu Yàlla moom la décidé teg ci bopp réew mi.
Ba tey Yàlla it dani ko waxtu mu koy jëlaat dani ko waxtu mu koy jëlaat du ma la tàggu de, dama koy bifaat ci yow jox ko keneen.
Mooy sa aaya bi, ah, aaya bi.
Waa diggante bi ko Yàlla bifee ci nit jox la, mais assumer say responsabilité bala ko bifaat ci yow di ko jox keneen. Nguur cëru Yàlla la, benn cër la bu Yàlla fàqee ci jëmmam jox ko nit.
Moo tax mu diis nag.
Oyoful.
Bu diis.
Waaye ak oyof ci ku ko xam. Oyoful de ci ku ko umpale, waaye ak oyof ci koo xam. Xam nga bu demee ba Ousmane Sonko naan opposition bi génn leen ñu xeex. Yow nga yor lépp sa loxo. Buñ gënoon di xeex tey maar day taali nit faatu ca, buñ tuddee ña nga doon woo tuddaale la. Buñ ca yàqee alali jàmbur, seeni borom bu ñuy laaj dañ naan nguur gi, du ñu opposition bi de, dañ naan nguur gi. Nga naan génn leen ñu xeex. Est-ce que yow xam nga liñ la jox? Xam nga li nga yor? Moo tax ma ne Diomaye dama ko yërëm. Moo tax ñi génn ñépp ne ko moytu leen dem ci règlement des comptes. C'est important. Wax nañ ko lu am solo, ndax dinañ ko dégg wala nag li ci kanam réew bët réew di gët. Waaye li wér te wóor mooy day dellusiwaat rek ci li Cheikh Yérim ne woon. Waxtu bu ngeen joxee Pastef réew mi feek 5 at, waxi kase ngeen di am. Neexugul weddi ndax ba tey ñu ngi ci wax ji. 2024 de niñ ci duggee woon noonu nañ ci génnee, mooy ay wax. Wax yooyu ñu génnee 2024 moom lañ duggee waat 2025. 2025 bi mu tàng ba rek tey ci wax nañ nekk. Defaguñ dara, dañuy wax rek. Pourtant 2026 mooy ëpp ay wax. Ndax année campagne la. Lan nañuy campagne? Élection locale 2027, 2026 atum campagne la. Te ku ne campagne na wër di wax, wër di nettali ak wër di diggee. 2025 bi bu doonee atum wax ak yaa sàcc ak sàccoo, fii nga jaar waroo fee jaar, ak sa dàll yi bi nga ma rombee danga maa tooyal ndax dangaa jàpp tooyal ma te yëgoo ko. Mu doon atum 2025 mi. 2026 doon atum campagne di atum coow. 2027 doon atum élection ak installation mairie. 2028 doonaat atum campagne di atum wax pour 2029.
Ah, parce que 2029 c'est au mois de février.
Waaw, 2028 doonaat atum wax, atum campagne, wax wër ak nettali. Kañ ngeen di liggéey? Laaj bi loolu la, kañ ngeen di liggéey? Te Fatima moment ñoom bi ñu songee wax ji naan nañu yóbbu Macky Sall haute cour de la justice, nañu tëj Macky Sall, nañ ko jëli, nañ jàpp njabootam. APR nag téere Baye Galaay la ñu takk, moo xaat ko. Boo takkee da ngay dee, boo tekkee da ngay dee. Léeg-léeg mosee ci téere Baye Galaay bañ a xam Baye Galaay. Ñoom nag dañoo xam Baye Galaay ndax dañoo négocier ak Ousmane Sonko jox ko nguur mook Diomaye. Kon ñoo indi Baye Galaay.
Yéen a indi Baye Galaay, mu jox leen téere Baye Galaay, takk leen te génn coow. Amul leneen. Tey
Téere Baye Galaay.
Moment bi ñu taxawee naan
Téere Baye Galaay moom baax na wala baaxul?
Takk dee tekki dee. Gaynde géej la, boo ko lekkee mu lekk la, boo ko lekkul mu lekk la.
Takk dee tekki dee.
Moom kay li la ciy noppal.
Nga bañ ko laal.
Nga bañ a xam Baye Galaay. Ah.
Bañ koo xam.
Bul xam Baye Galaay.
Moo lay sauvé.
Takk dee tekki dee. Yow bul xam Baye Galaay, boo ci bëggee maandu bul xam Baye Galaay. Waaye Macky Sall nag mu leen indil Baye Galaay, jàppoon ne moom dina mucc ci Baye Galaay. Baye Galaay na ko am téere bi, mënu ko bëgguma, mënu ko takk dee tekki dee. Moo waral na ñëw gi tëkkul, waaye day ñëw, day ñëw takk téere bi. Force da ngay takk. Ñun ñii nga xam ne suñu yoon ci état, ñun ñi takk nañ téere bi.
Mel ni ne protocole ba dafa jeex.
Est-ce que amoon na protocole bi? Biñ génnee buntu kër bi lañ ko jeexal, biñ génnee buntu bureau bi lañ ko jeexal. Naxante moo tax naxante baaxul. Gis nga nit lu muy def na doon dëgg. Xulil xaq walaw kaana muran. Bu nekkul dëgg rek sonal la. Téere Baye Galaay boobu moom la APR gépp takk, seen tànk nañ ko takk, wala seen ndigg, wala seen loxo, fu ñu ko mën di takk, takk nañ ko. Wala jigéen ñi dañ ko def téere bopp xawma. Dem ba réew mi yépp takkaale téere Baye Galaay. Muy moment bi ñu naan nañ jàpp diw, nañ jëli diw, diw daa war a dem ci kaso bi, diw daf fee war a des, te loolu rek lañ leen doon xeexal. Ah, injustice boobu dong leen réew mi xeexal ba teg leen fi. Du projet bu ñu leen wan, du programme, du dara. Injustice bu ñu leen yàgg a teg, ñu xam ne jaaduwul, ñu xeexal leen ba teg leen fi la.
Très bien.
Léegi nag moment boobu Ma daaneel, kër yaa ngi tas, am nañu sonn lool ci biir kër yi ngir liñ doon mën a am amatuñ ko.
foofu noonu.
Bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, gobar jaasi dellusiwaat. Moment boobu mag ak rakk a ngi tàqaloo, tàqalikoo ngir parparloo yi ci kër gi ak xamadi di ci génn di ci feeñ. Moment boobu jëkkër ak jabar ña ngay tàqalikoo ngir jamono ju naqari. Moment boobu nday ak doomu ngay defante ngir jamono ju naqari. Moment boobu dëkkandoo ak moroom ja ña ngay xuloo ci 5 dërëm, ña ngay xuloo ci 100 francs, ña ngay xuloo ci yaani maag maani la. Ñoom taluñu loolu lépp. Li ñu tal mooy def politique politicien, li ñu tal mooy consommer seen pouvoir. Pour lan? Jàpp nañ ne bu ñu tëjoon waa APR gépp ba parti APR amatul, danañ mën a waaxuwaat pour utiwaat deuxième mandat. Ma wax leen ni leen da ngeen a wax ba falu, bu leen kenn opposé wu ci tamit. Yéen waa Pastef, yéenay waxaat taatal seen bopp, nekkaat di wax ba folliku, parce que bi ngeen toogee ba tey da ngeen di wax ba yàqee ci mu laa na xanaa falu ñu leen 5 at pour ngeen di wax ak ñun.
Merci.
Li ngeen waroon wax lépp wax ngeen ko ci 9 ans.
S'il te plaît, daaneel.
Li ngeen waroon wax lépp wax ngeen ko ci 9 ans, mais war ñu leen bàyyi ngeen continuer rek di wax ak ñun jëm ak ñun 2029. Ñàkk gi ni ñu koy dundee nii ci at mi ñu génn, tàmbalewaat ko ci at mi, buñ ko demee ak yéen 3 at, 2029 jërul ngeen di am candidat.
Jërëjëf Modou. Mu ngi noonu, ci ñoom la ñuy desandi.
Téere Baye Galaay lañ teg.
Très rapidement, affaire boobu la ñuy la ñuy desandi def dernier tour de table ci ñoom, muy li ñeel wàllub guerre des chiffres bi, ah, guerre de l'opinion.
Affaire moom téere Baye Galaay lañ
Ku ci nekk yaa ngi ne yaa def, kii ne man defuma, kii génnee rapport, kii génnee contre rapport par rapport que cette guerre.